Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo. Di ko tàmbalee nag ak poussière goo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci daanaka dëkk bi yëpp, rawatina ci boori bëj gànnaar ak boori sow. Waaye tamit bu ñu demee ba ci guddi gi jàpp bërset bi, danañ nemmeeku peex ci réew mi, rawatina boori Casamance. Bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbalee ko ci masat bi, asamaan si nag dana leer bu baax, danañ am yenn saa yi niir yu doxantu, waaye daanaka jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi. Bu ñu ko tàmbalee nag ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, dinañ gis que ni asamaan si dina xaw a ami niir, waaye nag ci gox yu bëri dana fa leer bu baax, ànd ak nag ngelawu penku boo xam ne dana fi desandil température yu kawe yi. Dina dalee ci 20 degré ak 3 ci gox yu mel ni boori Tambacounda, 20 degré ak 4 ba 20 degré ak 5 mooy température yi gën a kawe, te danañ ko nemmeeku diggante bëj gànnaar ak penku. Bu ñu demee ba boori sow nag jàpp boori Casamance, température yi dana fa dal bu baax. Nañ seetlu sax, nañ nemmeeku sax seddaay ci boori Casamance, rawatina boori Ziguinchor ak Sédhiou, ñu ngi fay yaakaar 20 degré, 20 degré ak 1 ba 20 degré ak 2 ci sowu dëkk bi, rawatina boori Ndakaaru jàpp boori Thiès jëm ba boori Ndar ak diggu réew mi. Mu njàllee nag ba ëllëg, jant bi dina fës ci bu baax ci réew mi, dinañ am niir yu fi doxantu, waaye jant bi moo fi gën a fës, ànd ak nag poussière boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak sowu dëkk bi, ak ngelawu penku boo xam ne dana fi desandi. Ngelawu penku boobu nag mooy misaal température yu kawe, tàngaay gu tar goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci daanaka goxu réew mi yëpp, fudul nag boori Ndakaaru. Foofee ñu ngi fay yaakaar 20 degré 8, ndax li ko waral mooy ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci biir géej gi. Waaye li des ci dëkk bi yëpp, température yi dana faree ci 30 degré ak 8 jëm ba 40 degré ak 1 ca boori Kaffrine. Mbokk yi, ci tënk rek, tàngaay la goo xam dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp, ànd ak nag poussière ci dëkk bi, rawatina boori bëj gànnaar ak boori sow. Waaye nag guddi gi asamaan si dana wéy di ami niir, tuuti niir, waaye nag température yi dana dal bu baax, rawatina boori Casamance. Lii moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.